Asalaamaaleykum, Assane Hadra, directeur commercial u Senac Peinture. Ñu ngi sant tey sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Abibou. Lu ñu indi fii tey mooy dellu rek Touba lu Touba joxe Senac depuis des années et des années. Dañu ñëwoon daaw fii ak équipe Senac bi yëpp, ñëwaat tey parce que loolu suñu fierté la. Lu ñu war a def Touba, suñu devoir la. Suñu directeur général, monsieur Laurent Lardez, suñu PDG, monsieur Richard Lardez, directeur yi yëpp, ku mel ni Ousseynou Faye, ku mel ni Hussein Hadra wala Lionel Villepontou, moo ñu jox kaddu bi ak seen autorisation pour ñëw Touba tey def lu rafet Touba, parce que Touba ak Senac benn la depuis de nombreuses années. Touba mooy suñu référence. Senac mënul ànd sans Touba, Senac mënul def peinture sans Touba. Loolu moo tax tey ak équipe Senac bi yëpp ak peintre yi yëpp ñu ngi nii Touba di def lu rafet Touba, parce que loolu moo am yoon, loolu moo normal. Xam nga jox kaddu bi sëñ Mafal moo expliqué programme journée bi. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen remercier yéen ñëpp, di remercier autorité Touba yi et remercier toute la communauté mouride de Touba. Jërëjëf waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal, di ko ñaanal jëwrinam sëñ Bass Abdou Khadre, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di ñaanal sëñ Abibu Touba ca kanam, yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom it te ànd ak wér. Di am contentement comme ni ma koy waxee chaque fois, ànd ak suma directeur commercial, ànd ak équipe commerciale Senac yëpp ñëw Touba. Li ñuy wax ne lu yëng li ko yëngal ko ëpp doole. Li waral li directeur wax na ko léegi, Assane Khadra nee na Touba lépp lu fi Senac def, c'est parce que Touba moo ko def ci Senac. Du ñu jël suñuy bénéfice di ko yóbbu à l'étranger wala di ko yóbbu ci leen dëkk. Touba lañ koy indi investiraat ko fi, parce que Touba moo ñu ko jaral te Touba moo ko fi liggéey. Ñi ngi sant waa daayira Rawdu Rayaahin, ñi ngi def liggéey bu am solo ci biir dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, depuis ay bës a ngi nii, kenn noppalewul, kenn toogul. Ba ñu demee jël digal ci sëñ Bassirou Abdou Khadre ci turu sëñ Muntaxa Mbàkke, kenn kenn toogatul boobu ba léegi. Ñoom ñëpp mobilisé wu nañu doon benn say fas yéene kan liggéeyal Cheikhul Khadim, ndax kookoo jaral liggéeyal. Nañu xam ne nag lii ñuy def tey defoon nañ ko fi daaw. Daaw ñëw nañ fi ci ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke, defar jàkka it gi, defar daaray kaamil, bibliothèque bi extérieur bi, defar morgue bi, defar jullikaay néew yi, defar miiru kër sëñ Touba gi, daaw defar tali yi. Ren ñu fas yéene, comme ni ko directeur di waxee, ne fii ak Senac mi ngi fi, at bu jot dina ñëw Touba, donte day yëkkati benn bant liggéeyal ko sëñ Touba, dana ko def. Kon ñu moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, monsieur Laurent Lardès, directeur général de la Senac Peinture, ànd ceeg toute la direction de la Senac. Ñoom ñëpp Touba dafa am lu mu leen jaral. Li ko tàmbalee ci directeur d'usine Lionel Villepontou, ci monsieur Ousseynou Hadra, Ousseynou Faye, bàyyiwuñu kenn. Personnel Senac bi yëpp ñu ngi leen di sant, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que boo ñu sañoon tey ñoom ñëpp tëj bureau yi ñëw ànd ak waa Touba lii nga xamante ne moom la ciy def. Li ñu fiy def nag ren, ginnaaw bi ñu demee gis sëñ Bassirou Abdou Khadre mu joxe ci ndigal yeesal miiru kër sëñ Touba gii, dinañ ñu ngi ci ak palais sëriñ Touba gii ñu ngi koy defar. Buñ fi jógee dinañ dem ci daaray Kaamil. Daaw defaroon nañ biti gi, ren ñu fas yéene defar biir daaray Kaamil gi. Buñ fa jógee dinañ dem ci Daaru Marnaan, mur de clôture kër sëñ Touba bi nekk ci Daaru Marnaan tamit fas yéene nañ ko defar. Kan moo koy defar? Senac Peinture ànd ko kan? Waa daayira Rawdu Rayaahin ak population peintre yi nekk ci Touba. Liggéey bi noonu lay demee. Macha Allah, gars yi ñëw nañu, ñëpp ñu ngi ci liggéey bi comme ni ngeen ko gisee. Tàmbale nañu, incha Allahu rabi fas nañu yéene fu 16 heures jotee wala tàkkusaan jot ñu pare liggéey bi, jébbalaat liggéey bi sëñ Bassirou Abdou Khadre. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf waa Touba. Def naa ne ñëpp xam ne li ñu fi indi nag weesu jëfe ndigal. Ndigal li mooy lan? Mooy daayira ji nga xamante ne suñu bàyyi ko ak seen jiite leen, ànd ceeg ñoom si yéen ñëpp ba ngeen amee xalaat yu rafet ne lan ñëw Touba am lu nga xamante ne moom ngeen ci jëf muy peintre yi nga xam ne liggéey, ndax maanaam xam nañu Sénégal ñëpp dañuy def ay dañuy def ay Dakar, Ndar ak Matam, dem nañ fépp, mais Touba suñ fi ñëwee, waa Touba ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy ànd booloo ne dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Ba ngeen ci tolloo, dañoo dem laaj ci ndigal, dem ci kilifa yi lu mel ni sëñ Bass Abdou Khadre ci turu sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Mu joxe ndigal ne Nañ ko yeesalal barab yii balaa màggal ci. Kon nañu xam ne li ñuy def nii liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, bu kenn nangu kenn mën la ci. Lu ci waay mën na ko def, lu ci waay mën na ko jaayante, te xam ne sëriñ bi moo koy fayal boppam. Te lépp lu waay di def na ko def ngir Sëriñ Tuubaa. Te defe naa ne ñun ñii li tax ñu bàyyeekoo Dakar ñëw fekk ci ànd ceeg yéen, looloo ñu yëkkati. Ñi ngi sant bu baax kilifa gi, ndax nu mbir yi mënti toll amul dara lu mu ciy xool. Lépp loo xam ne yittewoon nañ ko ba ñu tollee waxtaan, dañ koo génnee mettre ko à votre disposition, mooy indi ko fi ba nga xam ne lépp dana yem ba li ñu war a liggéey ñu mën koo liggéey ci jàmm ak salaam. Kon nag bés dafa gaaw, te buñ sañoon tey lépp mat, buñ sañoon tey buñ fiy jógee day fekk ni lépp mat na, ba nga xamante ne bu ñuy delluwaat ci sëñ Bassirou Abdou Khadre, dañ ko koy leeral, xamal ko ne lépp lam ñu santoon jëfe nañ ko, te ndigal nag jëfe la, jëfe rek a ci topp. Kon nag nañ leen ci ànd ak yar ñun ñëpp, ànd ceeg dal, ànd ceeg teggin, topp suñu gaaw suñu ginnaaw mag ñii. Barab yi ñuy war a liggéey lii la, mur de clôture bi yëpp bi wër kër Sëñ Tuubaa gi dañ koy liggéey. Sëriñ Dag dina ci ñëw ak ña nga xamante ne mooy ña ko war a def ak ñi ci war a jàpp ñëpp. Palais bii nii yëpp dañ koy liggéey. Daaray Kaamil am na fa barab yu ñu war a liggéey, Daaru Marnaan kër Sëriñ Tuubaa ga tamit am na lu ñu fa war a liggéey. Kon nañ xamee ni bés bi déjà 10 heures jot na, te bëgg nañ 4 heures fu mu jotee lépp yem, lépp noppi. Képp koo xamante ne yaa ngi ci groupe wala am nga ñoo xam te yëguñu ko, na ngeen leen soññ ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi benn yoon la. Te jàpp naa ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom bu taxawee na ñëpp taxaw, na ñëpp arrêté lépp liggéey sëñ bi, ndax fii nag Sëñ Tuubaa kese ñu fi boole. Li ñuy wax ne barigo ci bartal la, boo ci tegee loxo mu dem, boo ci tegul mu dem. Kon ngàllawaay nañ ci teg suñu loxo ànd ak moom. Kon nag gars yi soññu leen, gars yi nga xamante ne yegseeguñu ñu yegsi. Kon nañ leen déglu tax ñu xool nu ñu def, nu ñu tàmbalee liggéey bi, ñu tàmbali ko léegi parce que naaj bi. Jërë ngeen jëf.
Bokkal métier bi ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, siyaare ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw di waa Sénac, njiit li di sëñ Assane mi ak ñoom Mafal, ñoom Malick, ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant bu baax itam ñi nga xamante ne ay peinture kër lañ te nekk ci dëkk bi, ñi bokk ci Rawdu Rayaahin ak ñi nga xamante ne Yàlla dogal na bokk nañ ci Rawdu Rayaahin mais yëgsee guñ ci carnet bi nga xamante ne moom la ñuy bind. Waaye nag ñëpp la ñuy sant, ndax baat bi benn la. Bu ñuy wax fii dañuy wax naan peinture kër ci Serigne Touba yi. Kon amul ku dugg ci Rawdu Rayaahin ak ku ci génn. Lépp loo xamante ne nit a ngi koy jëf ba dégg ca nangami Serigne Touba ji, loolu war nga caa gën a góorgóorlu. Te kat ñun baat boobu bari na ay kilifa yu nekk fii kenn waxu leen ko de. Ñun ñii la ñuy wooyee peinture kër Serigne Touba yi. Kon nañu gën a góorgóorlu ci liggéeyu Serigne Touba bi. Fii nag li ñu fi dajale tey mooy ni ko Mafal waxee rek, nañu ko sellal, ndax barab bi ci boppam moo njëkk a sell.
على الذي له وهبت قلما من المحرم إلى ذي الحجة بخدمة جعلتها لي حجة. وصليا وسلما يا باقي يا ذا الأراضي السبع والطباق على نبي الله كاشف الكراب وآله وصحبه ذوي القراب. ولي بدائعا مستحسنا ومني يرفع خدمتي كل سنة. واجعل حياتي فرحة للمنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وصل يا وارث ولتسلما على الذي له صرفت قلما في البر والبحر لوجهك الكريم ولي به تقود كل ما أروم. وهو رسول الله رافع الرتب يا من به كوني خديمه كتاب. وآله وصحبه كما ظهر بضرره ولي مرامي وهاب. وصل يا رشيد ولتسلمي على وسيلتي نور المسلمين سيدنا محمد عز العرب والآل والصحب كما قضى الأرب. وصل يا صبور ولتسلما على الذي أذهبت عني ولما بك هو المختار صاحب الفرج والآل والصحب كما محى الخراج. وهب له بذا النظام أبدا.
خير بشارات وصفو أبدا. واكتب له صلى عليه الله مسلما بكل ما والاه. عد حروف الضاء النظام مسرة يا واهب العظام. وقل لذا النظام منك بركات وسكنات تشكر معا والحركات. وبشر المختار كل شهر وكل يوم مع كل دهر بخدمي لوجهك الكريم وليكن بالبشر والتكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Seexul Xadiim.